Mais c'est juste pour def rappel ci ñi nga xamante ne ñooy gouvernement du Sénégal. Yàlla dénk leen li nga xamante ne mooy nguur gi, ngeen war ko doxal, tekk ci yoon, teg ak njub comme ni ko suñu borom bëggee. Waaye defu leen loolu, da ngeen nekk ñoo xamante ne da ngeen bëri tappale, bëri ci yéen ay sàcc, bëri ci yéen ay caaxaankat. Te noonu, comme ni ko Ousmane Sonko waxee, réew tappale du ko yor. Ba tax na jëmm jooju di Ousmane Sonko, li nga xamante ne caractère bi Yàlla def ci moom, njub gi Yàlla def ci moom ak yéene yor Sénégal ëllëg ngir mën a teg Sénégal ci yoon wu baax, ngeen ne loolu du am, ngeen ne Ousmane Sonko du nekk président. Ah oui, parce que xam ngeen ne bu nekkee président, vous allez le regretter tous, tous, ndax ku ne xam na sa bopp. Moo tax ngeen di fërëx fërëx yi nii. Donc fi may jeexale mooy année bi, gouvernement bi, yéen laay waxal, année bi du neex ci yéen, parce que année bi année 7 la. Maanaam bu mën a année 7, 2023, 2 la 0 2 3, boo ko calculer lépp plus ko àdduna si, boo ko additionné mu jox la 7. 7 nekk chiffre spirituel. Moo tax 2023 gi day nekk punition divine. Punition divine, maanaam ñi comprendre mooy ay musiba la yoo xamante ne Yàlla da koy wàcceel ci gouvernement bi. Moo xam nag yenn genre punition la, Yàlla moo ko xam. Waaye bi ma ci mën a citer rek mooy di ngeen reyante seen biir, di ngeen tamante dëmm seen biir, di ngeen def règlement de compte ci seen biir. Loolu mu ngi suñu kanam te dina jur lu bëri, dina jur jëyee seen biir. Waaw, loolu suñu boroom moo ko def te ci at 2023 bi lay am, mu nekk punition divine. Li ci kanam rewulu gët. Asalaamu ala man itabal xudaa. Yal na jàmm nekk ci képp koo xamante ne yaa ngi ci yoonu njub. Jërë ngeen jëf.